Voilà, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat ñuy bàyyi xel fi sur Solution TV. Ñu ngi leen di ziar, rawatina les Sénégalais de la diaspora ak itam ñu nekk ci sous région bi, suñu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Amaana fa laa waroon a njëkkee. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, di ko ñaanal suñu borom daal di koy may gudd fan ak wér-gu-yaram. Noonu itamit laa koy ñaanalee mboole mu kilifa diine ak kilifa aada, di ñaan itam ñu nekk ci prison yi, suñu borom daal di leen di may liberté, ndax liberté dara dàqu ko. Ñu nekk ci hôpitaux yi tamit duñ leen fàtte benn yoon, di leen ñaan rek suñu borom daal di leen may wér kàttan ba ñu delluwaat ci seen ay njaboot. Gis ngeen dikkati nañ ci chaque lundi rek nañ koy defee bu 20h wala 21h jotee, ndax ça dépend rek ci mbir yi nga xam ne mi ngi am. Mais daal li ci mënti jàpp rek mooy que chaque lundi ngeen am seen émission bi nga xam ne moom mooy Au cœur de l'actu, ñuy waxtaanee actualité yi nga xam ne rek moom moo gën a fës. Ndiki tey dinaa ci ànd ak Modou. Ndiki tey dinañ ci waxtaanee ci wàllum compte bancaire 1000 milliards yi, naka la demee ak Macky Sall ak plainte bi nga xam ne rek dugal na ko itam. Maître Moussa Diop mi chargé Ousmane Sonko itamit nañ ci daal di ñëw ci anam gën a yaatu. Ismaïla Madior Fall àdduna jëm ci révocation Barthélémy Dias, lam ca wax ak lépp dinañ ci waxtaanee ak journal Li Quotidien mi génn wax ci élection locale, waxtaanee ci bu àndeek ndogalu suñu borom. Laata loolu, comme ni ngeen ko gisee rek, Modou laa ci daal di àndal. Modou, ma lay nuyuwaat bu baax a baax, di am mbégte, plaisir di bokk yow bi le plateau.
Waaw Ndeya, plaisir bu ñu partagé la.
Waay.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci dalal bi nga ma dalalaat ci lundi bi. Di kontaan ci ñi nga xam ne ñu ngi rafetlu émission bi.
Effectivement.
Di rafetlu idées yi nga xam ne ñu ngi koy développé, di ñu soutenir aussi ci partage yeeg j'aime yi.
Dëgg la.
Di nuyu waa Solution yëpp, ci bopp bi Alaaji Sandiogou Mbengue, son bu Baye Assane. Voilà, ñoom Fallou Goumbala, Cheikhouna, Abdou Taw, Ablaye ñi nekk ci technique bi.
Waay.
Souleymane Kandji ak Aïcha ak Ousmane, ñëpp ñu ngi leen di ak Mamadou ak Awa.
Waay.
Voilà, desuwaat nañ tey ci lundi bi ci chronique bi nga xam ne ñu ngi koy def chaque lundi à 20h. Voilà, ñëwaat déglu la question yi, ñu andiwaat suñuy xalaat, di yaakaar ne dinañ egg ci attentes yi nga xam ne ñi ñuy seetaan loolu la ñuy xaar suñu.
Incha Allah, gëm naa ko parce que askan wi ñoo la taamul seen bopp nag.
Merci.
Ak lu ñu mënti wax, askan wi taamu say chronique.
Merci beaucoup.
Askan wi ñoo ne Modou nay ñëw, maanaam suñ sañoon sax jox la benn chronique boo xam ne yow ci num yaay toog.
Voilà, waaw, comme gars yi noonu.
Yaay toog di àddu ci actualité yi parce que tamit sa xalaat dañ koy soxla bu
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup.
Mu nekk lu amam solo. Comme ngeen ko gisee, ñu daal di door li nga xam ne rek moom mooy waxtaan bi ak mbirum le président wala l'ancien président Macky Sall ci mbirum compte bancaire bi, 1000 milliards bi ak nu mu ci mënti demee. L'essentiel mooy que moom Macky, bañ ko tuumaale ci via son avocat maître Antoine, annoncé nañ ay plainte, ay poursuites judiciaires, ndax nee nañ mbir mi le duñ bàyyi mu càll noonu. Naka nga jàngatee situation bi?
Waaw, Jeune Afrique moo ko bind tey de.
Waaw.
Ñu ne Macky Sall fi mu toll nii dootul bàyyi dara lu jàll.
Macky kay samp na li xale yi naan samp na.
Waaw, pour man day bluffer rek, day nappaate rek. C'est-à-dire que waaw, xamul tax xamul, c'est-à-dire que pour man bu nekkee dafa bëgg, parce que Macky Sall mënuñ ko wax dara bitim réew, li ñu ko waxee fii lañ ko koy waxee.
Waaw, moo nekkoon président.
Pourquoi mu dem wut avocat tubaab?
Ah Modou, avocat.
Waaw, avocat moom c'est international.
Waaw, voilà.
D'accord naa moom pôle d'avocat fii, pool d'avocat comme ni ñu koy waxee, wut ab tubaab boole ci wala bu ko neexee, parce que loolu responsabilité am la. Waaye ay wax yoo xam ne Sénégal lañ ko koy waxee, pourquoi mu dem wuti ab tubaab? pour mu ñëw porter plainte fii Sénégal.
Naka nga Ok.
Voilà, mu nekk tubaab Antoine xaw ma Veille xaw ma.
Antoine Veille, waaw.
Mu ne mel ni ku nekk tubaab boo xam ne xaw nañ ko ràññee tuuti ci baro bi.
Mais daa mel ne Antoine dale Antoine moo lay fekk
Non, man léegi dama xamul ndax non, dama xamul ndax dafa bëgg a toppandoo Ousmane Sonko ak Branco, Juan Branco, ba tax mu dem wuti ab tubaab, wala dafay def bluff.
Non Modou, loolu moom yaa ko ci gis moom.
Waaw, parce que xamul tax, non, c'est-à-dire que moom ñi muy toppee x yooyu mu tudd noonu x.
Waaw, x.
X au pluriel lay doon, ndax waxul kenn kese.
Waaw.
Par rapport benn relevé bu ñu gis. Ñu ne relevé bi attribué ko xaalis bi xaw ma, voilà. Dama seetaan Soleil Digital, ñu def ci benn liggéey bu mucc ayib. Wax ci Wax incohérence yi am ci relevé bi, ba ne sax contacté na banque bi. Banque bi dégage responsabilité am. Voilà, pour man y a plus grave que ay loolu ñu ko waxal. Voilà, yoo xam ne mu ngi fi te jàppoon naa ne waroon na mën a saisir ay avocat am fii, ndax mu am na fi ay avocat quand même.
Mais Modou, xam nga tamit mbir mu amee te lii koppar bu takku la. Suñ maanaam suñ la ko
Mais document, c'est un document bu ñu gis ci réseaux sociaux yi.
Voilà.
Document bi amul benn média bu ñuy wooyee bu sérieux bu jël information bi traité ko sax, waxantuma la di ko affirmer. Soleil Digital laax ñoo ci def benn vidéo, c'était pour apporter un démenti. Dama ne document boobu noonu, moom Macky Sall, pourquoi mu def choix bi ci document boobu alors que am na yeneen duñ koy tuumaal fii yu bari? Am na yeneen koy tuumaal fii yu bari. Le gars là, comment il s'appelle, Omar Sow xawma, waxu fi Macky Sall dafa jënd jet privé.
Waaye doon na ko wax.
Ndax porté ko plainte te kooku nit ki nit ko xam la mu taxaw ne Macky Sall dafa voilà, mais.
Mais loolu weesoogul quand même nag, Modou.
Waaw, mais mënoon na commencer foofu noonu. Loolu ko mënoon na commencer foofu, mënoon na commencer foofu noonu. Benn document bu ñu jël sànni ko ci réseaux sociaux yi. Xamuloo kan mooy paternité bi. C'est un document boo xam ne nit ñi, c'est-à-dire, je veux dire par là, su ma nee la day bluffé. C'est-à-dire dafa bëgg a profité ci situation boobu noonu pour nit ñi, alors que moom Macky Sall, li nit ñi bëgg a wax ci moom, kenn mënu ko teree wax nit ñi. Sëgg bi mu nekkee président. Nga pour man dafa bëgg, voilà.
Voilà.
Ñu ngi dem ci yeneen étape. Li nit ñi bëgg a wax ci Macky Sall, moom mënul tere kenn wax ko. Sëgg bi mu nekkee président la ko mënul woon tere nit ñi. Waxantuma la bi nga xam ne nekkatul président, mieux nekkatul ci réew mi, mieux nag mu dem jël ab avocat tubaab.
Ah, kon daal plainte yi napp napp.
Non, pour moom dafay nappe. Pour moom dafay nappe. Pourquoi mu war a limiter nit ñi? Mais Macky Sall dañ ko dénk sunu réew.
Waaw, pendant 12 ans aussi.
Mu ñëw fekk Budget Sénégal nekk ay 3000 et quelques milliards. Mu yóbbu ko bañ ne 7000, malgré musul àgg 7000, parce que ñoom dañ ci doon boole yoo xam ne bokku ci. 5000 milliards, dañ jël minimum 5000 milliards pendant 12 ans, mais ça fait minimum 70 000 wala 75 000 milliards. Mais moom Macky Sall, bu ñu la dénkee loolu yëpp, nga def ci li nga ciy def yëpp, mais sénégalais amuñ droit taxaw laaj la pour nga rendre compte. Un démenti doy na ci.
Ouais, mais
Mais quoi, mais quoi, lii mënul tere nit ñi wax seen xalaat ci moom.
Waaw, mais tamit Modou, xam nga tamit c'est vrai que moo nekkoon président, mais tamit ça ne veut pas dire que ni am na information yoo xam ne wala fausse information yoo xam ne dañ koy teg ci ndoddam, moom loolu mënu ko accepter.
C'est bi nga dem bi mu demee ba nekk président, maanaam àgg na ci poste yu suprême fii suñu réew, dafa waroon nangu nit ñi wax ci moom. Xam nga tey li ma la wax fi ma départ, dama ne la relevé bancaire boo xam ne la benn média de la place def na liggéey bi ci war ba démontrer ne nekkul lu fiable.
Nekkul lu fiable.
Ma ne la amul benn journal bu ñu wax fii nii bu ko bind ci page am wala ci journal télévisé am wala ci rajo am. Macky Sall kañ la di porter plainte ay contre X ci ay réseaux sociaux? C'est foofu la sama foofu laa lay wax quoi. C'est-à-dire que pour man dafay bluffer, bëgg napp nit ñi que nit ñi non. Écoutez, na dem jël avocat bi gën a mag ci àdduna bi. Nit ñi li ñu bëgg a wax ci moom dinañ ko wax. Sëgëm bi mu nekkee président la ko nit ñi ragalul, waxatuma ne bi mu demee ba nekkatu président te comme moom sax nangul ñëw ci réew mi. Mais lu ko tere woon jël ay avocat fii nii, avocat yoo xam ne heure bu ñu xëy dinañ déglu suñu émission yi, xool ku nekk la ngay wax Macky Sall, ñu def formuler seen plainte.
Parce que Antoine
Mu pare pour déposer. Mais écoutez, na déposer autant de plaintes qu'il veut, mais pour moom dama jàpp ne relevé bii nii mérité wul woon plainte, parce que am na fee yu ko gën a garaaw yoo xam ne wax nañ ko fi. Nee naa la Omar Sow accusé na ko dafa jënd jet privé.
Ak tamit mooy dam bi ko doon laaj.
Maroc.
Voilà, lu jëm ci xale yi faatu ak
Ñu ne poursuivre ko moo tax ñu bàyyi dam bi, loolu la ñu wax noonu.
Voilà, kon tey Mais lan voilà, mais Modou, kon lan moo waral?
Ak yeneen, non, ak yeneen ak yeneen.
Parce que dam boobu li mu ko wax tamit, moom jàpp ñoom jàpp nañu accusation gratuite la ba ñi mu ànd ak moom. Lan moo waral boobu lii amul poursuite judiciaire ci lii wala après li ci toftal mu ne lépp lu ci toftalaat day am
Waaw, lu foofu la nappe bi nekk, li foofu la nappe bi nekk, li avocat bi wax ne désormais dootul bàyyi dara.
Waaye Dootuñu bàyyi ci dara.
Ma ne la Macky Sall dafa war a rendre compte Sénégalais yi, dafa war a rendre compte Sénégalais yi.
Te bii mooy étape bu njëkk.
Dafa gérer suñu plus de 70 000 milliards. Dafa war a rendre compte Sénégalais yi. Léegi nag man d'accord naa buñ ko tuumaalee dara mu bañ ci wax bu ko neexee, wala mu andi un démenti.
Mais pour man du statut président am waru ko may, ancien statut ancien chef d'État am waru ko may muy porter plainte contre X. Da nga dégg fi Abdou Diouf musa porter plainte fi contre X? Abdou Diouf li ñu ko fi waxul amul. Ablaye Wade moom, Macky Sall mii jiiñ nañ fi Ablaye Wade ay sàcc tableau, sàcc yu nekk. Da nga dégg Ablaye Wade porter plainte contre X? Mais da nga yoroon nit ñi am nañ droit wax ci yow. Bu yorul woon moom, bu yorul woon réew mi, Macky Sall dina dund ba dee da kenn du wax ci moom. Mais dafa yoroon réew mi.
Voilà, mais plainte.
Bu ab da non, bu dara amee ndeyaa nañu na bind communiqué mu démentir, wala cabinet mu wax, wala lu nekk mu wax. Mais dem bay naan day porter plainte nit ñi ba ne léegi dootul bàyyi dara jàll, dootul bàyyi dara jàll, lu mel nan, lu mel nan, kenn dootul waxati ci Macky Sall. Ah, loolu mënu nekk.
Mais dañoo déggoon Macky muy wax ne réseaux sociaux nekk ci réseaux sociaux yi di kàcc kàcc.
Waaw.
Parce que dafa am ñu ko dafa am maanaam benn askan woo xam dafa jàpp ne ñooñ ñoo fës, gën a fës ci réseaux sociaux yi. Léegi du coup bu ñu déggaatee tey lii am te mu jukkee ci réseaux sociaux yi, est-ce que Macky maanaam amul lu mu bëgg a wax foofu làq ko ci contre X bi?
Non, yow da ngaa andi Macky Sall boo xam ne 2016 la xaw ma 2017. Man dama lay yóbbu Macky Sall 2011.
Ci ginnaaw.
Waaw, Macky Sall moom moo waxoon ci plateau 2STV mu ne la magie du clic fera face à la magie du fric et du flic.
Flic, waaw.
Abdoulaye Wade mi ngi nekk yor police, yor gendarme ak xaalis, mu ne la magie du clic. La magie du clic.
Clic,
nga xam ne mooy cliquer. Fera face à la magie du fric et du flic policier. Waaw, léegi Waaw, mu Macky ñu dem 7 ans après.
Moom Macky ko waxoon.
Mu ñëw naa nekk sa ginnaaw clavier di kàcc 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 kàcc, dugal arrogance. Waaw, mais mi ngi noonu.
Ousmane Diagne ak ñoom àndal kàcc kàcc.
boo ma jëlee fi ma dama la remonter Ci Macky Sall bële. Léegi nag wax bi mooy réseaux sociaux yi moom ndeyaa une liberté extrême d'expression moo fa nekk. Voilà, bu nekkee da nga am, da nga nekk kilifa war a dem ci kanam, bëgg di dem ci réseaux sociaux yi di wut ñooy porter plainte, di nga sonn. Xam naa ne cabinet avocat bu xaw ma ñaata la koy jëlee, ndax avocat bu ñu xam la. Xam naa ne ça doit être cher parce que waa ji moo doon défendre Nicolas Sarkozy bii nga xam ne condamné nañ ko à un an ba takkal ko bracelet électronique. Kon du cabinet bu ndaw.
Non, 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 non.
Waaw, léegi moom en tant que ancien chef d'État, fan la jëlee xaalis boobu noonu ba mën a dem jël ay cabinet international ñi ñu war a taxaw fii ne Sénégalais yi ku fi wax dara Macky Sall Surtout ci réseaux sociaux yi.
Surtout ci réseaux sociaux yi. Ça va être compliqué.
Day nappee. Dafay nappee. Compte moom dina ko rendre bu soobee Yàlla, par A ou par B.
Ok, moom Macky.
Haute cour de justice bu taxawee, Macky Sall doit être la première personne à être convoquée pour mu expliquer devant les Sénégalais.
Voilà, mais est-ce que tamit ci côté boobu, parce que Modou, damay dégg parfois ñu wax que ni président, c'est vrai, haute trahison rek lañ ko mën a toppee. Mais haute trahison boobu dañ koy dugal ci lii nii nga xam ne moom moo amoon wala pour nga gën expliquer Voilà.
Haute trahison ndeya nekk haute trahison li mu lëmb dafa bari. Haute trahison li mu lëmb dafa bari. Bu nekkee tey par exemple tey da nga ñëw nga signé ay contrat yoo xam ne dala leer ne da nga bafoué ay intérêt Sénégal. Da nga jiital say intérêt bopp wala say intérêt parti wala ñenn say collaborateur. Loolu haute trahison la. Bu fekkee ne yow say ambition politique dafa la permettre ngay xañ ay nit seen liberté de participer ba ay Sénégalais dee ci, mais loolu haute trahison la.
C'est vrai.
Bu fekkee ne tey yow dañ la jox Sénégal terre bu war a jar 600 milliards, nga def ci 1200 milliards, mais loolu haute trahison la. Bu fekkee ne yow da nga jël xaalis Sénégal par A ou B, par X, Y, Z, noo ko mën a defee, yóbbu ko fu mu war woon dem, mais haute trahison la. Bu fekkee ne yow en tant que président de la République da nga protéger ñoo xam ne dañ doon sàcc alalu askan wi, mais loolu c'est de la haute trahison. Haute trahison dafa
Dafa large.
Dafa yaatu. Moom tey président bu fekkee ne li Ngagne Demba Touré wax ci SOMISEN, ay société minière yoo xam ne jox nañ leen licence ñuy exploiter mine te 10 % yi Sénégalais am mosuñ ko versé.
Mosuñu ko versé.
Yow président nga xam ko nga ànd ci loolu, c'est de la haute trahison. Haute trahison dafa large.
Dafa large.
Voilà, parce que haute trahison du lul rek li nga digg askan bi defoo ko, nga dem maanaam bi ngay waat nga ne di nga jiital ay intérêt sénégalais, nga jiital intérêt ñeneen ak ku mën a doon, muy yow sa bopp wala muy sa famille wala muy say partisans, au profit du peuple. Loolu mooy haute trahison. Te il faut mu ñëw répondre de ses actes parce que Macky Sall li ñu koy waxal bari na. Li ñu koy waxal dafa bari. Na ñëw mu leeral.
Te daa war a ñëw.
Kon lii ñu wax ni nii ay compte xam ne 1 milliard de dollars, pour man loolu dara, loolu dara.
Ndax Ndeya Non, par rapport ak liñ koy xaare moo ko.
Lu minime la daal. Ak liñ koy-
Mais écoutez, suñu doom yi décédé dee, ku leen rey? Tey jii nii, nguur gi tey bu ñu leen waxoon ne boo leen joxoon 1 milliard de dollars xale yëpp judduwaat, ñu joxe 1 milliard de dollars xale yëpp judduwaat, mais dañ ko mën a rattraper.
Mais ñi fi nekk, excusez-moi, ñi fi nekkoon du moins, ñu ngi wax que ne les responsabilités sont partagées, maanaam daal opposition bi la pouvoir.
Léegi naka la responsabilité partagée woo? Man xam nga ko wax nañ ko fii keroog, man ak yow ci question bi nii. Andi nga ko. Maanaam naka la ñuy partagé pour kii bi, alors que droit à la résistance, constitution moo ko maye. Constitution moo ne.
Parce que ku nekk da ngay jéem a défendre sa bopp.
Waaw, mais non, c'est que xam naa fi ñu jëm. Dañuy wax ne Ousmane Sonko moo woon nit ñi génn.
Ñii tamit dañ naan Voilà.
La ñu wax.
Mortel combat, cooki fin Suite.
Xam naa fi ñu jëm. Waaw, mais déggoo li ma la wax. Ndeya, en 2011 je pense, waaw. Bi ñuy waaj dem élection bi, Macky Sall di ñëw pour jël nguur gi, Idrissa Seck ak ñeneen quelques leaders yi nga xam ne dañu doon xëy chaque ngoon dem place de l'Indépendance defi seen manifestation, mais doon nañ xeex xeex métti, mais déggoo ci 80 morts. Émeute électricité la fi am ay mort, benn policier bu ñu fi rey na. Manifestation yàgg na fi am tere ñu fi kenn. Pourquoi ci entre 2021 ba 2023?
Mais est-ce que ñee lañ doon def ak ñee aussi?
Manifestation Non, manifestation kese la woon.
Puisque ay moo am na ci.
Lan lañ doon def xale yi? Defuñ dara.
Dañu doon manifester.
Seen droit à la manifestation lañ doon exercer. Après affaire yi di dégénérer, fi affaire yi jël ampleur. Chaque jour boo xëyee ñu ne la mort ici, mort par là, mort par lii, mort par lii. Mais loolu noonu, l'histoire dañu war a def enquête pour ñu xam ñan ñoo rey xale yi. Mais loolu yëpp mu ngi fi, te loolu yëpp du dara lu dul moom Macky Sall vouloir am des ci réew mi, bëgg a toog ci bopp réew mi, loolu kese ko andi.
Loolu kese.
Waaw, léegi pour man loolu moo gën a garaaw ay compte bii ñuy wax ni ma ne la. Macky Sall bu defee xam na, bu deful xam na. En tout cas su nekkee dafay bëgg a xooxatal nit ñi, du ça ne passera pas.
Macky daal nee na moom du bàyyi, boo leen bàyyiwul rek du bàyyi. Yéen waa réseaux sociaux yi.
Bisimilah. Bisimilah, na wut avocat bu gën a jege, moo gën muy gudd avocat bu sori. Na wut avocat bu gën a jege fii, bu yeewoo ndoog nit ñi fii Sénégal, mu xool.
Moo tax xam nga ne Macky ñàkk ko, Maître El Hadji Diouf a ngi nii di xaar ku ko ne Ko fa.
Waaye léegi lu tax mu dem jëli avocat tubaab? Avocat tubaab kooku balaa moo formuler plainte bi en France ba koy andi fii nii, day yàgg. Da wut koo xam ne fii bu xëyee dem dugg dem porter plainte pour ko ci commissariat wala procureur bu ko neexee, loolu moo gënoon yomb. Waaw, mais du tere nit ñi ñu wax li mu fi def moom. Te bu ñu haute cour de justice bu taxawee, mais buñ commencé interpeller yenn nit ñi, mais dinañ wax Macky Sall ban responsabilité am. Mais yow, est-ce que tu imagines président Assemblée nationale bi muy nekk ministre des transports, li mu wax? Ay marché yu headline yuñ comme yuñ def passé au niveau de l'aéroport.
Waaw, révélé na de moom.
Marché yoo xam ne, mais écoutez, ay marché wu 80 milliards, yow ñu ne la ok, ñetti société lañ ko jox, ñu ne kenn moo ci jox la, yéen ñaar defuñu dara. Yow bañ ne premier ministre transport bi ko yoroon ne directeur aéroport ne mes Doudou Ka mi ancien ministre transport ne mes ma nga bitim réew.
Ah, weddi na de.
Waaye léegi nga foog xaar ma expliqué, dama lay wax lu leer nga dégg mu ba ma wax.
Weddi weddi woon na de. Weddi woon na.
Réewu Sénégal ñëpp xam nañ ni mu doon doxee. Nga foog un ministre mën na fi passé marché bu toll noonu, jël xaalis bi dem yoonam, te président ne fi? Damay laaj rek, nga foog un ministre de la République mën na fi passé marché bu toll noonu, ñu valider ko, marché bi kenn exécuté wu ko, ministre ba daw dem, ñu ne président bi noo yëguloon, mais xool fi ma bëgg a dem.
Non, yëg ah.
Il est autant responsable ñëpp, mais écoutez.
Doy na waar.
Ndeya, Ils se sont enrichis ci doddu Sénégalais yi, loolu mooy dëgg.
Dëgg fa de li fi xewoon moom. Mais loolu la ñu bañ a dégg nag.
Mais loolu mooy dëgg, Ndeya, ils se sont ci bopp Sénégal.
Ndax am na kuñ ko fi waxoon mu dugal ab citation directe. Kenn Non, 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 pour wane loolu la ñuy bañ a dégg.
Man nañ ma jox un problème. Non, dinañ ko dégg. Ils se sont enrichis ci ndoddu Sénégalais yi. Dégg ko li ma la wax? Yow fii nga foog ministre mun na fi passé marché wu 10 milliards te président du ko valider? Te yow, non, c'est que yow Ndeya da nga xamul sax réew ni muy doxee. Gis nga loolu noonu, yow marché yi ñuy jël di ko passé secret défense, kan moo koy def? Ministre bi dafa am prérogative jël marché nekk transport wala nekk environnement, jël marché bi di ko passé secret défense.
Amul.
Kan moo ko doon def? Kan moo ko doon valider? Du président de la République?
Waaw.
Yow marché wu jënd ay affaire aéroport nga passé ko secret défense, kan mooy responsable bi? Macky Sall na arrêté. Du tere nit ñi wax ci lu mu yore woon réew mi.
Mais li Doudou Ka wax ne amul nag.
Na ñëw, lu tax?
Bind na nee na amul.
Waa léegi na ñëw.
Moom nag daa bind, waxul de, daa bind ne amul.
Ndeya, man bépp dignitaire de l'ancien régime boo xam ne yaa ngi toog fii ci Sénégal.
Ne El Malick wax amul.
Ñu lay tuumaal, nga nekk Sénégal, boo xëyee taal soto dem fi nga war a dem yépp, man damay jàpp ne tu es présumé innocent ba preuve di génn.
ba keroog ngay gis
Waaye koo xam ne nguur dafa daanoo nga ne poymet, yow déjà tu es coupable, man juge naa la ba pare.
Modou nag, am na ñu jàngi.
Waa, ñen ñoo jàngi?
Kii dafa jàngi, Antoine.
Antoine ñëwaat na.
Ah, ñëwaat na.
Ñëwaat na, gis naa ko ci kii bi.
Kii Mame Mbaye Niang aussi maa ngi dégg ñu Waaw, Assane doon nag, Assane Mesere info Assane.
Mame Mbaye Niang dafa jàngi.
Doon naa dégg Assane Mesere rek.
Gars yi ñoo jàngi de. Gis nga gars yi nañ ñëw ci réew mi jàkkaarloog nit ñi, s'ils n'ont rien à se reprocher.
Modou.
Dañuy ñëw di jaabante comme tout le monde.
Jàng amul âge.
Waaw, jàng amul âge, d'accord naa, mais léegi non, jàng jarul dem bitim réew sax. Te mën ngaa toog fii ndeyaa nga inscrire ci ay université yu gën a mag, cours yi di ñëw en ligne, ngay def say examen ak yëpp, lu am problème.
Modou, bàyyi bàyyil ñu dem.
C'est-à-dire que dama ne Gars yi dañoo daw. S'ils n'ont rien à se reprocher, nañ ñëw toog ci réew mi. Yow nguur, yow tuddaguñ la sax nga daw, lay daw. Léegi nga foog yow marché yooyu yëpp ministre yi ñoo ko jël nii rek, jël xaalis bi dem seen yoon. Non, ba ci cappaandaw ga. Lépp dafay remonter ci ki yoroon réew mi ndax responsabilité.
Waaw, am na ku ma dégg muy wax ne lii nii raam ni yëpp, boo ko xoolee maanaam fi mu jógee.
Benn responsable.
ñëpp xam nañ ko.
Non, déggoo li ma la wax Ndeya, xam nga dama laa wax, xam nga Ndeya, Macky Sall dafa ñëwoon, Macky Sall dafa cerné woon nguur gi.
Maanaam mën nañu wax ne ab garab la rek, Racine
Amul benn marché. Dégg, dama bëgg nga déglu baax na, amul benn marché bu ministre yi mënoon passé fii mu toll yenn montant yi te président du ko valider, amul. C'est dégg baax na ma lay wax. C'est que am na yoo xam ne ba ci kanam dina leer, gis nga. Ba bàyyi ba ci kanam.
Haute cour de justice.
Bàyyi ba ci kanam. C'est que président.
Macky de.
Xaalis boobu moo bari ba nga xam ne ministre bi mënu ko jël. Léegi nag tous ces dossiers là dafay remonter vers Macky Sall. Gis nga affaire Samuel Sarr bi ñuy wax nii.
Waaw.
Ci affaire xam ñu ngi ko téye en garde à vue.
Effectivement.
Gis nga dossier yooyu yëpp bu ñu nee ba ci cappaandaw yëpp dafay dem ci Macky Sall.
Ah, Macky.
Waaw, am na xibaar yuñ ci jot, dañuy bàyyi ba ci kanam, bu jotee dinañ ci wax.
Lépp dina leer.
Incha Allah.
Incha Allah. Voilà, ñu daal di jàll suñu beneen actualité, Modou, ci maître Moussa Diop bi nga xam ne bokkoon ci président Diomaye, maanaam coalition ba Diomaye président, autant pour moi. Moom nag génn na chargé ki nga xam moom mooy Ousmane Sonko, le président du parti Pastef, ne dafa préféré ànd ak ennemi am, ay noonam ñi nga xam ñoo ko dugaloon kaso, ñoo ko tëjlu woon, xañ ko sax mu bokk. Tey Ousmane Sonko ñoom la àndal, bàyyi ña nga xam ñoo ko doon jàppale en 2024. Ousmane daal li mu def moom maître Moussa Diop naqarlu na ko nag, moom ñaawlu na ko lool lool lool, dafa bàyyi ay nitam.
Waaw, man de soo ma doon laaj sama xalaat ci côté boobu noonu, comme ni ma ko laajee nii, man je préfère ànd ak sama noon que di ànd ak xarit bu mel ni Moussa Diop.
Ah Modou, kii ànd ak moom ba mu gagné.
Ci naka?
Maître Moussa Diop bokkuloon ci Diomaye président.
Mosul ànd ak ñoom. Maître Moussa Diop n'a jamais soutenu le projet.
Moo da ngaa juum de. Mais bokkoon na ci coalition bi.
Naka la ci bokkee?
Ah, dugg na ci daal moom ba campagne na.
Maître Moussa Diop n'a jamais soutenu le projet.
Lu tax nga wax loolu?
Man je préfère ànd ak sama noon, xam ne kii sama noon la, ñu ànd, que may ànd ak xarit bu faux bu mel ni maître Moussa Diop. Xamul tax?
Waaw.
Moussa Diop dafa nekkoon ci Macky Sall.
Waaw.
Def fa ay déclaration, Macky Sall dàq ko.
Waaw.
Mu dugg Yeewi.
Yewwi Askan Wi.
Nekk Yeewi di def rébellion, nekk ci groupe WhatsApp bi di jiiñ Khalifa Sall détournement ak ay sàcc dugub ci biir Yeewi. Ñu génne ko ci groupe ba, mu yekk fi Ousmane Sonko lu mel ni xeme.
Ñu génne.
Dëgg la wala dëgg?
Ousmane kay dugub bi la doon.
Ñu dem élection présidentielle, mu ne candidat la.
Waaw.
Demul Diomaye président, dafa ne candidat la. Candidature am jàllul ndax dafa tooñ ay Sénégalais, ñu porté ko ba la ñu jàpp. Xam nga dégg naa maanaam def na prison sax ndax projet bi. C'est pas vrai. Ñoom Aly Ngouille la tooñ. Jiiñ leen lu mu mënta prouver.
Waaw.
Ñu mandat dépôt ko. Bi ñu ko mandat dépôt, amul signature pour décaisser xaalis wala defar chèque am pour ndax bu la juge jàppee dañuy wax ne moom moo lay autorisé nga war a signer wala waroo signer.
Waroo signé.
Dépôt dossier matul.
Ñu recalé ko.
Ñu recalé ko. Yaa ngi dégg baax na ma lay wax. Biñ ko recalé, ma nga nekk ca prison ba.
Waaw.
Ba bi muy génn, mu génn dem na coalition Diomaye président la dëkk. Coalition Diomaye président la dem élection, ñu élire le président Bassirou Diomaye Faye. Ñu dem législative. Déjà bi nomination yi génn rek, moom ci la commencé génn di wax. Ñu dem législative, Ousmane Sonko ne day dem ak Pastef.
Mu nekk stratégiquement lu ñëpp da rafetlu, parce que xamul tax.
Mais nag Modou, boo àndeek nit nag ba gagné.
Xaar ma Xaaral ba Léegi xaaral ma ñëw.
Mais ngeen war a àndaat dem nag ci kii. Moom maître nag looloo ko metti.
Waaw, nañ Kii rek, xam nga ne coalition Diomaye, Yewwi sax ko ëppoon doole, ndax Yewwi di nga gis ay parti yoo xam ne jàpp nañ ne ay parti yu mag la.
Ñëwal.
Coalition Diomaye, kan nga fa gis ñu ne parti bu mag la? Amul. Moom tudd na ko sax, nee na boo génnee leader yu mel ni Ousmane Sonko, xaw ma kan.
À part Pastef, Voilà.
Moom ngay andi. Moom Moussa Diop, Podor bu fa doon xëccoo chef de quartier du gagné. Tu sais, à Podor, ce qui s'est passé mooy ay jeunes patriotes ñoo fa nekk, mener le combat, faire le travail du terrain ba am fa li ñu fay am ci élection présidentielle yi. Moom Moussa Diop contribué wu ci, defu ci dara. Après mu pare réclamé wu non.
Ah, mais nag
Déggoo li ma la wax, Ndeya, Ndeya.
Bool moom buñ ci sukkee moom.
Ndeya, maître Moussa Diop na dem, je le défie, na dem Podor, mu rassembler ay nit ñam fa am, mu def meeting wala mu def manifestation politique, nga xool. Yow mos ngaa gis meeting maître Moussa Diop bu dajale nit Podor?
Ah, xam naa daa bokkugul ci.
Du problème bokku, c'est que Moussa Diop fi mu àgg, fi mu yóbbu boppam ci politique, dafa àggul foofu ci politique. Xam nga fi mu toll dévier nga ma ci li ma bëggoon wax yëpp.
Non, ñëw, ñëw, ñëw.
Yewwi Askan Wi.
Voilà, Yewwi Askan Wi.
ak ni mu tolloon yëpp. Bi fa Ousmane Sonko génnee, lan moo fa des? Daanaka dara.
Waaw.
Kon coalition Diomaye, boo fa génnee Ousmane Sonko, lu fay des? Dara. Xam nga ñoom, ndeyaa dafa war a jeex ci réew mi. Nga gis oto buy dem, nga ñëw buruxlu dugg toog place oto ba ak nga ne man ñi taxawal oto bi ci laa bokk. Non.
Dañoo buru.
Pastef daf ko wane. Xam nga tey jii nii bi ñu nee dañuy dem législative. Moom une loi boo xam ne moom mooy protéger parti yi ci assemblée. Ndax loi boobu Ablaye Wade moo ko fi andi woon, ndax Ablaye Wade ndeysaan da doon moom jamono Abdou Diouf. Bu campagne ba am ay député am, bu ñu demee assemblée rek Abdou Diouf jëlaat député am, affaire yi di ko métti. Xam nga loolu Politique dafa day waar de.
Ci politique.
Heure bu Ablaye Wade campagne, mi ngi ci opposition bi. Heure bu campagne ba am ay député am rek, bu ñu demee assemblée rek, parti socialiste jëlaat député am tey, daanaka Ablaye Wade am problème. Ablaye Wade ñëw defar benn loi daal ne bépp député bu falu ci sa parti, Soo démissionné ci parti bi, da ngay perdre d'office sa mandat.
Parti.
Yaa ngi dégg? Ñu def loolu. Bi mu defee loolu, coalition gars yi dugg ci rouage coalition yi, di def lu leen neex. Gis nga tey jii, je donne un exemple, Ndeya. Ousmane Sonko bu demoon ak bannière Diomaye président wala Sonko Président wala nangam coalition, turu coalition.
Diomaye président.
Député yi mu dugal, bu leen neex ba ñëwee ba assemblée, ñu créé seen front, dem taxaw ne kenn loi mënul ci ñoom dara.
Kon moo ko dal ci Yewwi.
Voilà, léegi tey ji pour sécuriser ça, mu def Pastef. Léegi tey am du coalition, parti la.
Parti Pastef.
Député bu ber sa yoon, tu perds d'office sa mandat. Mais loolu pour sécuriser vote bi la. Pour sécuriser vote bi la. Malgré Pastef la ñu demee, mais am na ci peut-être kii yoo xam ne investir nañ leen. Mais moom Moussa Diop fa lañ nekkoon. Mu génn, moom déjà dafa amoon liste boppam.
Moom maître waay.
Il a fallu ko xam ma mandataire am trahir ko ba moom da koy plainte.
Coow loolu tamit.
Xam nga kon Moussa Diop, c'est que su ma ne la mësul def dara ci projet bi, mooy moom ay ambition am lay teg, bu ambition am doxul, mu xool li fi sës.
Mais Modou.
Présidentielle noonu la def. Législative noonu la def. Léegi tey mu ñëw, ma déglu ko mu ne dafa ber bi Diomaye président ñaari groupe. Mu ne ñi nga xam ne dañoo toog waxuñu dara di xaar nomination.
Waaw, loolu.
Ak ñi nga xam ne dañu leen a nommé, ñoom ñu ne tekk.
Ñoom ñu ne tekk.
Waaye moom na andi beneen troisième groupe, ñi nga xam ne dañuy xaar nomination, amuñu patience su xaar ko, ñu gën di coow. Moom ci foofu la bokk.
Ah, moom maître.
Waaw, moom maître Moussa Diop. Moo tax daal man.
Ma yaakaar ne maître li ko metti mooy li Ousmane Sonko ne Pastef lay demee, ku mën nga ñëw bokk, parce que loolu tamit moom bokk na si ñi ko njëkk a révélé.
Moom Moussa Diop.
Waaw.
Xam nga bu Ousmane Sonko, ñoom li ñu bëgg mooy prendre Diomaye wala Ousmane Sonko en otage, comme ni Benno Bokk Yaakaar jëlee woon en otage Macky Sall.
Macky Sall, ok.
C'est des ma lay wax. Macky Sall dafa ñëw ànd ak Benno Bokk Yaakaar di ko ji, di ko entretenir ba ni muy daanoo ci nguur. Gis nga genre Moussa Diop gi nii, dañoo gëm séddoo. Tey bu ñu ko joxoon poste, kenn dootu ko dégg. Kenn dootu ko dégg, déedéet, kenn dootu ko dégg.
Waa léegi man de, su ma doon conseillé, su ma doon déglu Ousmane Sonko, Diomaye, dama naan ne Diomaye président dañu ko war a dissoudre, dissoudre. Jeex na.
Doon nag.
Non, jeex na. Xam nga la ndeya, Sénégal arnaque politique dafay bari. C'est da ngay dégg, c'est dañuy wax benn nombre quoi, nan la ay 250 partis et mouvement. Xaw ma lan.
Waaw.
Mais ñooñu noonu, boo koy calculer en voix, 250 voix dong la, ndax am na ci mouvement yoo xam ne benn nit la.
Yow ci
Kenn topp leen. Waaw, mais écoutez, kenn topp leen ndeya, c'est-à-dire que da ngay ñëw am nga parti daal, xam nga loolu noonu bu c'est xam nga keroog yaa ngi wax fi ni débat sur les partis politiques.
Waaw, 400.
Loolu bu ñu ko loolu Gis nga jarul, am na parti yoo xam ne am na mbir yi boo ko résoudre rek parti dañuy disparaître.
400 partis.
Yow parti boo xam ne doo dem ci benn, doo conquérir benn pouvoir. Yow da ngay ñëw rek dugg ci ay coalition, bu ñu waxee nga gën refan dama man ci coalition bi laa bokkoon.
Coalition bi.
Mais ndeyaa, une personne avec un mouvement bokk ci coalition avec cinq personnes dafa la ëpp doole. Yow mi Sénégalais nga dem adhéré foofu noonu. C'est-à-dire que nañu arnaque politique boobu la ñu war a arrêté. Parti yu insignifiant la, amuñu nit, amuñu base, amuñu dara. Léegi nag dañuy ñëw topp ci coow li, non su en disant que ne ci coalition bi laa bokk, ci coalition yow la ko yow dëkk ba nga dëkk sax mun nit ñi mënuñu laa xàmmee. Mais loolu dafa war a jeex. Moo tax pour man coalition Diomaye président jeex na gas yi. Heure bu ñu demati ci benn échéance électorale, dañoo war a constituer ni ñu fay demee, constituer mouvement bi ñu fay demee, au lieu ñuy wala balaa ñuy bàyyi benn mouvement boo xam ne da leen di topp 2024 ba yóbbu leen ba 2027.
Parce que maître Moussa loolu la bëggoon.
Mais loolu mënul nekk, boobaa da leen di entretenir clientèlement.
Ndax Ousmane dana leen ñëw leen fii, ñu ne ko ñëwul parce que xam nañ ne bu ñëwee peut-être fii dafa sécurité.
Non, boo ko defee da nga leen di entretenir. Ndeya, boo leen ko defee da nga leen di entretenir, boo leen téye ci coalition bi da nga leen di entretenir.
Yàlla di jox lekk.
Yàlla di jox Dundee en attendant ñu àgg 2029.
naan.
Te loolu moo war a jeex ci réew mi. Loolu moo war a jeex. Ku pare nañu, ku nekk na nga dem fa nga nekkoon. Léegi nag bu échéance électorale amaatee, ku bëgg a ñëw adhéré ci kii bi.
Nga ñëw
adhéré. Et puis bu kiiwul après nga dem ci leneen.
Ku nekk yor boppam daal. yor sa parti.
Mais ku nekk na yor boppam, foofu la jamono toll. Voilà, moom avocat la, mi ngi exercer ci barreau de Paris, waaye na dem liggéey, mu bañ a nekk fi ne di coow rek moom tamit. Et puis yow, paradoxe bi mooy yow yaa 2 semaines da nga doon wax naan da ngay jubale Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias.
Waaw.
Tey nga ñëw nga taxawaat di attaquer Ousmane Sonko. Moo tax ma ne la am di ànd ak sama noon, ma xam ne ki sama noon moo ma gënal di ànd ak xarit bu mel ni maître Moussa Diop. Foofu laa ko teg.
Te moom Ousmane sax neexoo.
Parce que xarit boo xam ne ci penc mi rek la lay yedd.
d'après li nga gis. Voilà.
Mais jëm ànd ak noon bi nga xam ne tey sa noon leer na la bëggu la. Mais boo leen àndee tamit boo leen àndee tamit di nga ko moytu.
Mooy transhumant yi lay wax. Waaw, ñi nga xam ne ki sa noonu la.
Waaye ki nga xam ne sa xarit la, da nga koy jël di ko lëng, di bokk moom lekk, alors que kooku noonu lu mu yëkkati lu doy waar teg ko ci kaw. Et puis Moussa Diop, c'est-à-dire que moom ñi gën a néew doole ci coalition Diomaye ci la bokk.
Modou, yow looy néewalee doole ni di noggatu maître Moussa.
Waa léegi xam nga man de sama Wala man dem nga wax ma. Léegi Moussa Diop politiquement foo koy natt yow?
Ah, foo koy natt?
Waaw. Doole ci politique.
Moussa daal Homme politique la daal.
Yow Ministre ci nguuru Macky Sall.
Ma ngay joxe xalaatam. Ma ngay joxe xalaatam.
Direct da ngaa dem dikk bi nga fi
Ma ngay dem ci plateau yi di joxe xalaatam daal.
Waaw, mais loolu moom mën naa ko, maa ngi toog ci plateau bi joxe sama xalaat, dafa maa gën a militant. Gëmul projet bi, dégg li ma la xanaa, gëmul projet bi, gëmul Ousmane Sonko. Dafa xam ne lii moo fi nekk, mu bëgg a yooru ci terrain bi rek dem. Mais nag gars yi xam nañ ñi war a dem ak ñi war a dem.
Cay maître.
Loolu kese la.
Ok.
Mais yow Moussa Diop, man daal vraiment nañ dem xool, dañ xam nga nañ dem xool Dakar Dem Dikk, gestion Moussa Diop. Syndicaliste yi génn nañ fi waxoo. Génn nañ fi waxoo. Mu bu ko Macky Sall jëlewuloon foofu, du mës a ñëw ci opposition bi. Fa lay toog ak Macky Sall. Pour wax na la waa ji, c'est-à-dire que yow bi ñu demee élection présidentielle 2019, Touba voté contre le pouvoir. Dafa génn mu ne nañ xolli autoroute Ila Touba bi.
Waaye loolu la waxoon.
Dafa ne nañ jël caterpillar ñu teggi autoroute Ila Touba bi.
Teggi autoroute Ila Touba bi.
Nga foog ko, mais kooku
Non, loolu tamit juróon na fii ab polémique ba ku nekk di wax ne naka la mën a yëkkati yooyu lekkaat après ci la jéggalu.
Ànd ak sama noon moo ma gënal ànd ak xarit bu mel ni Moussa Diop. Li ma dafa leer.
Maître nag boo retourné lu ne ngi gis ci moom it. Voilà, mi ngi noonu nag, mu nekkoon maître Moussa Diop, kàddu yi mu yëkkati teg ko ci ndoddu ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Waaye nag am na keneen koo xam ne tamit yëkkati na ay kàddu, muy Ismaïla Madior Fall. Moom nag kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci révocation wu ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias.
Lu jëm ci loi L 277 biile ak tamit la nga xam ne Moussa Bocar Thiam tamit wax na ko, digal ko ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias. Moom mu gis ne Moussa dafa juum ca boobu li mbir, dafa juum ci li nga xam ne moom mooy loi yeeg yooyu. Li mu nekk daal, Ismaïla ñëwaat na, mais on dirait ci beneen anime.
Waaw, déglu naa Ismaïla. Moom ak Maïmouna ci émission Waaw, mu nekk émission bu intéressante.
Maïmouna Maïmouna Ndour Faye, voilà.
Déglu naa ko ba mu jeex. Ismaïla moom, xam nga ne wàllum droit, wax dëgg fa Yàlla, xam na ci dara. Ndax suñu constitution bii nii bu 2016 bi, daanaka moom moo ko bind. Loi yu bari fii, Ismaïla Madior Fall moo ko bind.
Waaye bu ko neexee tamit mën na koo kii.
Borom xam la. Waaw, non, mu laay fa laay jëm si. Fa laay jëm si.
Dama bëggoon Rek kii ñaar dal.
Léegi nag man des fois dama am ay du ma mun, je suis trop petit pour discuter ak Ismaïla Madior Fall affaire droit.
ci wàllum
Mais man damay ñëw juste rek ci forme yi quoi, ci communication. Booy def ak moom émission, gis nga may na mu ngi teg livre yu bari, constitution, code électoral, même tegul benn, mais loo ci tijji rek xam na ko. Je veux dire par là que maîtriser na les textes. Ma teg ko moom nii, teg Moussa Bocar Thiam nii. Ndax Moussa Bocar Thiam moom, man damaa jàpp ne diplôme avocat mu war nañ xoolaat fan la ko jëlee.
Moussa Bocar. Kan, Moussa Bocar?
Waaw, Moussa Bocar, mais vraiment nee na avocat la, mais man j'ai de sérieux problèmes ak ni muy interpréter loi, wax dëgg fa Yàlla. Moo tax Moussa Bocar waroon naa ko gis à l'œuvre, mu am procès, dem plaider, ma xool comment se comporte quoi ce gars là. Xam nga ci moom laa njëkkoon déggee jamono mi nekk ministre, mu ne présomption de culpabilité. Loolu laa mës a dégg moom.
Boobu est-ce que am na?
Boobu laa mës a dégg. Xam nga présomption d'innocence la ñuy wax.
D'innocence, waaw.
C'est-à-dire nit ki dañ lay jàpp sax.
Man boobu laa
Ñu ne tu es présumé innocent, waaye présumé coupable. Non, man loolu ci Moussa Bocar Thiam laa ko njëkk a déggee, muy benn.
Ah, mosuma ko dégg.
Nga ñëw ci fait bi mu andi keroog ci émission bi mu def moom tamit, mu ne code électoral bi, bu ñu falee nit ki fa lay yem, maanaam article 277 bi ñu bi ñu appuyé pour constater démission Barthélémy Dias, mu ne bi ñu falee Fa la yem.
Loolu la wax. Fa la yam.
Mais loolu gravité munu, c'est-à-dire gravité. Et puis mu ne droit du français.
Droit bu nekkul français la.
Mu ne waaw, mu ne le droit c'est pas du français. Moo ko wax de, lii la ko waxee, mu ne droit du français.
Moussa Bocar, léegi droit bu nekkul français rek la.
Waaw, non, parce que dafay def ay interprétation yu malhonnête, texte bi leer ci bopp nit ñi, mu bëgg ñu gëmloo ne le texte c'est pas li ngeen di lire nii.
Ok, c'est au-delà.
Waaw, mais au-delà esprit la, esprit bi loolu ku nekk mën nga ko xam. C'est-à-dire que xam nga man maître Moussa Bocar Thiam, vraiment j'ai vraiment énormément de problèmes pour statuer ko ci buy wax ci droit. Léegi yow.
Mais est-ce que nekkul ni avocat bi mu doon, maanaam niveau bi moo kawe de telle sorte que ne.
Waaw, dama koy fekk si Léegi acceptons que code électoral bi ci buñ la falee rek fa la yem. Waaye léegi ndeyaa Man mi nga xam ne dañ ma fal ma nekk conseil municipal.
Niveau bi.
Ci sama biir mandat ma am procès.
Dog
Ñu condamné ma. Ci ban texte la ñuy sukkandiku man pour génne ma? Comme code électoral moom fa ma falee fa la yem. Te boo demee ci code des collectivités locales, territoriales yi, Jëlul en charge conseil foofu, maire yi lay, maire bi lay wax.
Waaw, moom mooy 200 voilà. Maire bi lay wax.
Waaye léegi man en tant que conseil municipal, bu ñu ma condamné sama biir mandat, ban texte mooy appliqué ci man bu fekkee code électoral bi ci élection bi la am?
Ah, da ngay génn.
Moo tax xam nga Ismaïla bi mu ñëwee, xam naa da koy bañ a frustré, mu ne Moussa a été très brillant, Moussa a été très nul.
Loolu la wax.
Mu ne waaw, Moussa a été très nul. Après mu ne ko code bi daf lay topp ba ci mandat bi yëpp.
Corrigé na ko ba sa mandat,
Tout au long du mandat, effectivement. Tout au long du mandat, moom moo lay accompagner tout au long du mandat, parce que sanction yi la fay mën a jëlee wala yi la fay mën a dëgg ci biir code boobu la nekk.
Corrigé na ko.
Muy benn.
Est-ce que Moussa juumul?
Ah.
Ah, est-ce que Moussa juumul?
Non, c'est que Moussa day ñëw di interpréter. Man vraiment comprendre, man wax naa la ko, dama comprendre li muy interpréter droit bi, malgré ñun du ñu ay juriste, mais bi mu ne le droit c'est pas du français, man fa laa njëkk amee problème, fa laa njëkk amee problème. Bu dul français lan la?
Mais est-ce que, mais Modou, bala nga avancer un peu ci côté boobu, est-ce que Moussa Bocar Thiam jëlul mbir mi ci politiquement? Parce que damay gis ñu ne, damay gis parfois mbirum droit, ça dépend ci contexte bi, ça dépend circonstance bi, lu munti am ñu ne lii la amee, kon nañ ko interpréter nii. Est-ce que du looloo tax?
Fa laa doon jëm si nii.
Kon ñëwal.
Fa laa doon jëm si nii. Ci bi ma paree ci Moussa Bocar, ndax su ma duggee ci Ismaïla rek, damay daal di ñëw nag ci ni ñuy interpréter droit ak politique. Xam nga man Dama la njëkk a wax ne la Ismaïla ci côté droit, loi yi, man mënu ma cee werante ak moom, ndax la ma ca xam mu mun na ma cee jàng, mun ñu bari fi moo leen jàngal.
Merci beaucoup. Waaw, loolu moom c'est vrai.
Waaye boo ñëwee ci dans l'application, fa la problème bi nekk. Moom Ismaïla Madior Fall, Professeur, dañu juger Ousmane Sonko par contumace. Ñu ne heure buñ ko jàppee, jugement bi anéantiru na. Moom Ismaïla Madior Fall, mu nekk ministre de la Justice. Plateau bu mu dem, bëgg ñoo défendre contumace, bëgg andi beneen signification bu bokkul ak bi am.
Bi am.
Contumace, jugement par défaut la, moom xam na ko, moo koy jàngale. Ñu ne bu ñu jàppee nit ñi, jugement bi anéantiru na. Heure bu ñu ko tegee loxo rek la ñu wax. Ba ñu dem sax ba ne même bu ñu ko jàppee ci ramasse, doon ramasse mbedd ni, jàpp ko, identifier ni kii diw la, moom la ñu jugé par contumace, soit day def, day acquiescer wala mu bañ a acquiescer. Nit ki bu xam nga Ousmane Sonko acquiescer woon.
Waaw, effectivement.
Bu ko defee rek.
Jugement bi seen.
Maanaam d'office Ismaïla tey Ousmane Sonko ci kaso bi, bugg ñu gëmloo ne non, jugement boobu moom anéantiru, te Ousmane Sonko loolu la ñu ko tey woon ci kaso bi. Fu ne mu dem fa nag, contumace, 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 muy benn. Xam nga problème interprétation yi noonu.
Voilà, interprétation.
Mu ñëw ci action yi ministre de la Justice Ousmane Diagne def jamono bii nii. Mu ne dafa am maanaam comme mbiru Barthélémy Dias. Moom Ismaïla Madior Fall mu gëmloo ñu ne maanaam ministre bi, lettre bi mu def déposé ko Assemblée nationale, c'est parce que président moom moo ko bëgg, maanaam gouvernement moo ko bëgg. Am na terme bi mu koy utiliser, mu ne décision gouvernement la.
Gouvernement.
Maanaam day exclure ministre bi.
Ministre bi, ok.
Foofu ma bëggoon ci taxaw tuuti. Fi ma ci taxaw mooy Moom Ismaïla Madior Fall dafa nekkoon ministre sous Macky Sall.
Voilà, ñëwal.
Léegi moom li mu ñu bëgg a wax mooy Macky Sall pratique boobu la doon def. Léegi nag Macky Sall def pratique boobu Voilà, mais est-ce que Macky Sall pratique bi mu doon def noonu la Diomaye di pratiquer?
C'est les mêmes pratiques qui revient, mun nañ
Foofu mooy la grande question. Ndax man damay jël Diomaye ci ñaari kàddu yu ma ko dégg. Benn bi ci arrestation Bougane la, mu ne biñ ñëw, biñ ko informé, daf leen ne def leen seen liggéey. Muy benn. Interview bi mu njëkk a def ak la presse sénégalaise, dañ ko ci laaj, mu ne biñ ko laajee ne ko est-ce que Ousmane Sonko buy lorñe sa fauteuil bi du la déranger? Mu ne moom mënul gouverner comme ñi doon gouverner. C'est ce qu'il a dit, moom Diomaye. Mu ne moom il peut pas gouverner comme prédécesseur mi doon gouverner. Après ci la waxee ne je l'invite même pas à le lorgner.
Je l'invite à le regarder, voilà.
Après mu ne ci la waxee ne moom je me suis battu 10 ans pour def ko président, moom il a pris 10 jours te mu ne pareeguma, maa ngi ci fauteuil bi mais pareeguma pour fal ko moom Ousmane Sonko.
10 jours pour me Ok, léegi la moo tax nga def rapprochement yi?
Donc li ma bëgg a wax mooy, benn bi mooy dafay bàyyi justice mu def liggéeyam. Ndax wax na ko, waxati ko. Beneen bi mooy mënul gouverner comme ni Macky Sall doon gouverner. Ismaïla nag daf ñu wax ni Macky Sall doon gouverner mooy bu ko neexee mu ne Aïssata bindal lettre ñu génnee Barthélémy Dias. Wala bu ko neexee mu ne ko bul bind lettre ñu génnee Aïssata ay Barthélémy Dias. Waaye moom Macky Sall dina ne Ismaïla Madior Fall en 2017 bindal lettre ñu génnee Khalifa Sall.
Maanaam ça dépend daal ci
Ci ay humeur am moom. Loolu ñu Ismaïla jàng. Léegi nag man li ma jàpp ne Ousmane Diagne loolu mooy mën a am ci digganteem ak Diomaye, mooy devoir d'informer le président de la République.
Ah, te mi ngi koy def.
Te bu ko informer, damay yem ci li Diomaye wax, da koy wax defal sa liggéey. Su ko informer premier ministre que dafay def note pour saisir le président de l'Assemblée nationale pour ñu génnee Barthélémy Dias, ndax constitution article 61 ak article 51 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale moo ne député bu ñu condamné dama war a saisir le président pour mu génnee ko. Mais su informer premier ministre wala mu informer président, da ko naan defal sa liggéey. Waaye moom ci nguuru Macky Sall moom Ismaïla nous a fait comprendre que ne décision bi Macky Sall moo koy jël. Ndax moom il a dit que moom ñemewul jël une telle décision sans pour autant président waxu ko.
Ndax ñi ngi doon wax ne.
Ndax c'est politique. Te dafa am aspect politique moo lay wan ñoom ni ñuy manipuler la loi.
Mais le cas de Barth aussi ci Aïssata Tall Sall, parce que ba mu nekkee le ministre de la Justice, moom itamit ñu ngi doon xaar à ce que mu révoqué Barth, def ko loolu tamit ak li Ismaïla wax.
Waaw, mooy wan ne Ismaïla wax moom koy wax na ko moom Macky Sall moo ne ko bu ko révoqué, ndax ci nguur Macky Sall dafa am ñaari révocation yi am, bu Khalifa Sall Ñaari cas yu am, bu Khalifa Sall ak bu Barthélémy Dias.
Ak bu Barthélémy.
Moom Ismaïla assumé na ne bu Khalifa Sall moom moo ko def. Ba ne sax li muy regretté ci carrière am ci la bokk. Waaye bu Barthélémy Dias.
Waaw, mais xanaa ne xanaa tegu ko woon ci yow.
Mooy li ma lay wax rek.
Ah, mais loolu.
Mooy li ma lay wax. Moom mooy li ma lay wax. Dañuy politique, ñoom dañuy jël texte yi di ko politiquer. Xam nga Ismaïla Madior Fall bi ñu ne bind ko: nul ne peut faire plus de mandat bi ko journaliste bi laajee, noonu la ko tontoo: nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs, nul ne peut faire plus de
mandat Te j'ai entendu que ne sax waa ñett trois fois la koy wax.
Mu dem Beneen affaire yi, mu dem ba ci kanam, gis na Macky Sall mu ngi commencé di ñaxi ñaxi, bëggul wax lu naqari Macky Sall. Ñu laajee ko ko, mu ne en principe, en principe. Biñ demee ne ba ci jàppandoo ko nag, mu toog fii Tëngéej. Mu ne leen lii la loi wax, waaye politique mën na koo dindi.
Ci
Kon yaa ngi dégg ah.
Waaw.
Mu ne mu wax ne loi dafa ne Macky Sall warul, nul mënul def lu ëpp ñaari mandat, waaye mu ne la yéen boo leen dajalee nit ñu bari mu ngeen dindi loolu.
Ci waa
Kooku mooy Ismaïla Madior Fall.
Après waaw, bu ñu jaayee 2 millions de cartes.
Kay.
Dinañ
Loolu dinañ ko dindi. Loolu mooy Ismaïla Madior Fall.
Non, dinañ def troisième mandat.
Léegi Ismaïla Madior Fall moo ñëw dañuy toog.
Après mu de waxaat, ça dépend ci circonstances yi.
Waaw, mooy li ma lay wax léegi nag, moom moomu noonu moom moo ñuy wax ne radiation Barthélémy Dias, c'est une décision voulue par le gouvernement, alors que c'est un ministre qui fait son travail, qui s'appuie sur des textes. Mu dañ léegi nag ñoom ni ñu doon yoree nguur gi, dañu bëgg a gëmloo ne ñii noonu la ñuy yoree nguur gi, alors que man gëmma loolu. Waaw, man gëmma loolu. Man dama gëm ne Diomaye dafa am façon bu muy gouverner bu bokkul ak bi Macky Sall doon gouverner, ndax Diomaye mënuñu gouverner comme ni ñu Macky Sall doon gouverner. Impossible.
Ah.
Impossible.
Mais parfois
Parce que non, ils sont pas issus de la même école, bokkuñu ay gëm-gëm ci wàllu politique, bokkuñu projet de société.
Mais Modou, pouvoir nag na nga ko fàtte.
Waaw, dañ ne le pouvoir rend fou, mais ñii moom folie bi ñëwagul ci ñoom. Buñ ko gisee ñu wax ko après. Waaw, mais ñoom ni ñuy gouverner bokk na ni ñu Macky Sall doon gouverner, ça c'est clair.
Ndax Macky dafa waxoon ne gestion sobre et vertueuse.
Fu mu Waaw.
Ba muy soog a door. Ne maanaam moom plan yi mu tëraloon pour dire vrai.
La patrie avant le parti, waaw.
Voilà, plan yi mu tëraloon pour dire vrai, su ko continuer woon kon Sénégal sera comme Paris, comme ni ñu doon ko waxee.
Mais Politique.
Mais après. Voilà.
Après politique moo ci dugg rek.
Ah.
Ah, politique rek, après politique rek.
Te ñii tamit politique mënu cee dugg nga yaakaar?
Boobaa ñu apprécier. En tout cas ñii man en tout cas gëw ma ko sax.
Gëmoo ko.
Waaw, ndax xam nañ fi ñu teg seen tànk quand même, ndax boo xoolee actes yi ñu commencé posé, xam nañ fi ñu teg seen tànk.
Ok.
Moo tax ñoom mënuñu yor comme ni ñu Macky Sall yoroon. Léegi Ismaël nous veut nous faire comprendre que état noonu lay doxee, alors que état mënul doxee neneen, alors que man loolu gëwma ko.
Ok.
Voilà.
Ok, mi ngi noonu, ñu daal di jàllat suñu dernière actualité, muy lu jëm ci journal Li Quotidien. Tey dafa daal di xëy addu jëmale ko ñu ci li nga xam ne rek moom mooy élection anticipée, élection locale anticipée en 2025. Li ni mel ki nga xam ne rek moom mooy Li Quotidien daal di xëy tey, mu nekk nag ab mbir moo xam ni jaaxal na ñu bëri, dem na sax ba ci xuus Moodu ne dégg na sax ne consulté nañ le Conseil constitutionnel, charge yi joxe nañ li nga xam moom mooy ab avis bu favorable. Li Quotidien lim ñu bëgg a xam moom Babacar Dione, lan nga jàpp ne moom moo waral tey moo fësal li ni mel?
Waxul dëgg, il dit pas la vérité.
2025, élection anticipée locale, élection locale anticipée.
C'est pas vrai. Xam nga Ndeya, wax la benn affaire.
Cheikhouna, boo ñu mënee afficher rek Lii Quotidien bu tay bi.
Ma wax la benn affaire nga comprendre ko.
Waaw, wala sëñ Fallou.
Est-ce que xam nga ne Assemblée nationale bii, bu ñu doxalewul woon ni ñu doxalee, Diomaye du def élection bi. Diomaye daf ñu bëgg éviter blocage ci réew mi.
Réew mi.
Ñu sacrifié wu jël xaalis boobu noonu def ko pour débloquer réew mi mën a dem. Élection municipale 2025, alors que ça doit se tenir en 2027.
Waaw.
Ana urgence bi?
Jaaxal.
Ana urgence bi?
Mooy ko moo ñu jaaxal.
C'est-à-dire que dañ lay defal mbir yu mel ni ba pare. Journaliste bu crédible di liggéey.
Waaw.
Soo joxee information bu mel nii, doo def point d'interrogation, ne pose pas de question. Naka ngay joxe information bu doon nii ngay def interrogation? Xam nga ne interrogation bi kenn mënu la ci topp.
Bu waxee nga damay laaj.
Dama doon laaj tout court.
Waxul dëgg.
Ba pare aurait lay utiliser.
Waaw, non, dégg li mu la wax, c'est bidon, l'article est bidon. Dafa jël processus bi Diomaye teg ci élection législative yi, mu adapté ko ci élection municipale yi. C'est que dafa ñëw, xam nga Diomaye dafa laaj avis conseil constitutionnel.
Conseil constitutionnel.
Mu jox ko avis.
Favorable.
Te li mu ko doon laaj avis, c'était pour se préparer, parce que li ma la wax mooy boo xoolee régime bi di xool ni ñuy doxalee, ils font tout pour respecter la loi. Au lieu muy dem di jël ay décisions, après ñu naan ko non wala ay recours conseil constitutionnel. Président dafa am possibilité nga dem laaj conseil constitutionnel mu jox la avis. Bu la joxee avis, avis boobu su yoonu Sénégalais yi newu ci. Yow yaa dem laaj, yow yaa bëgg a xam li nga bëgg a xam, nga laaj ko. Mu ne loolu boo ko bëgg def nii ak nii ak nii ak nii ngay def. Mu jël mu téye. Léegi nag comme téye na ko, muy xool assemblée bi ba xam député yu fa nekk sont responsables wala oui ou non. Mu yónnee leen DOB, débat d'orientation budgétaire, dàq ministre bi.
Ci biti.
Mu yóbbul leen projet de suppression HCCT ak 16, ñu lànk. Mieux, ñu ne dañuy daaneel gouvernement am.
Mais peut-être ñoom pouvoir bi ñu amoon moo tax.
Waaw, am nañ ko, kenn weddiwul ne am nañ ko.
Ah.
Mais dama ne la Diomaye daf ñu bëggoon éviter le blocage. Daf ñu bëggoon éviter blocage. Léegi tey ñoom bu ñu respecté woon les termes la la kii les termes de l'État, jouer seen rôle. Bu kii demee ministre des finances pour DOB, débat d'orientation budgétaire, ñu déglu ko, waxtaan ak moom, poser le débat, ñu jàll. Bu ñëwee ne leen dama bëgg a supprimer chaise ak HCCT, ñu xam ne moom la Sénégalais yi fal. Te ci document am daf ko ci bind. Ñu supprimer ko parce que moom mooy doxal. Mais jógewuñ, dañoo jóge ci loolu ba pare, ci biir ndaje ba ci la président groupe parlementaire Takku Wallu safurla Benno Bokk Yaakaar Ne dès demain.
Benno Bokk Yaakaar.
Boobu ñu ngi ci séance bi, mu ne dès demain dina dugal
motion de censure Ousmane Sonko.
pour daaneel gouvernement Ousmane Sonko. Du gouvernement Ousmane Sonko, gouvernement Diomaye la.
Gouvernement Diomaye.
Ousmane Sonko moo ko jiite.
Moo ko jiite, voilà.
Ci noonu fekk moom am na avis, xam na ne bu ñu àggee le 12, xaw ma le 12 mun na ko tas.
Waaw, le 12 septembre.
Ñële xam nañ ne bu ñu àggee le 12 mun nañ ko tas ndax yoroon nañu réew mi. Ñu bëgg a def course contre la montre, bëgg ci am benn way politique, premier ministre ñëw ñu daaneel ko. Mu jox leen liggéey. Mu jox leen liggéey. Ñu andi débat naan non, bi ñu jotee lettre bi ci la 8 jours yi war a commencer wala bi ñu convoqué, andi fi ay yëfu xale, yëfu caaxaan. Mu tere nag ñoom ba le 12 mu dissoudre leen. Loolu mu ñu yóbbu ci élection Législative anticipée.
anticipée.
Mais élection municipale anticipée, man dama doon xaar moom Babacar.
Voilà, urgence bi lan la? Parce que yaa ngi doon laajte.
Amul benn urgence.
Par rapport ak bële.
Non, dafa c'est que et puis bu ñu et puis bu ñu demoon élection anticipée Municipale, lan lay apporter nguur gi?
Bi passé, autant local.
C'est-à-dire que man, et puis xam nga da ngay lire article bi.
Non, pour dire vrai moom.
Xoolal, Lépp ay point d'interrogation la. Lépp ay point d'interrogation la. Léegi un journaliste buy bind, yow ñemewoo affirmer dara, lu tax ñuy poser débat bi? Torchon la. Gis nga man vraiment.
Mais lii, voilà, mi ngi noonu te interrogation yaa ngi noonu ngeen koy gis.
Journal dafa bokk ci journal yi war a disparaître ci paysage.
Lii quotidien.
Waaw, dañuy def du information. Te xamante nañu nag ñu ñëpp ci corporation bi la ñu nekk, on se connaît.
Moom Babacar Dione.
Bu baax, on se connaît.
Ah.
Il sera jamais cité comme référence dans ce métier.
Babacar Dione.
Jamais.
Ak lii quotidien fu mu toll.
Dégg li ma la wax, ban lii quotidien fu mu toll fii, on se connaît Ndeya, on se connaît. On se connaît.
Ndax Amadou Ah, Amadou Ba tontu na ko de, Amadou Ba Pastef.
Waaw, kooku responsabilité.
Amadou Ba Pastef.
Tontu Amadou Ba.
Nee na lim ko, nee na est-ce que kii ki nga xam mooy Babacar Dione deful prêcher le faux pour avoir le vrai? Ndax est-ce que Babacar, pas ça, est-ce que parce que moom dafa wax ne Babacar Dione de lii quotidien agit sur commande de ses anciens maîtres.
Déggoo li mu la wax.
Lim bind test bi gudd na loolu, mais tontu na ki nga xam ne moom mooy Babacar Dione.
Xool une bi Ndeya, bu la neexoon suba nga def une lii quotidien. Man xool boo génnoon moo la fi ngay jaar, suba nga def une lii quotidien.
Ah bon?
Waaw, parce que alxuraan. Rus naa toog fii di wax loo xam ne du dëgg.
Bu la neexoon. Je défie ku la neex. Bu ko neexee suba mu def une lii quotidien. Xam nga fi ma bëgg a jëm ba ci kanam.
Loo bëgg a wax foofu noonu?
Aliou bëgg koy xam ko yaayu tamit nag.
De dama bëggoon rek mu.
Gars yi message.
Gars yi commentaire yi Assane di wax.
Sénégalais bu mu neex suba mun naa def une lii quotidien.
Ah, maanaam daal joxe. Wér naag wérul.
Yoonam ne.
Joxe. Ndax mi ngi wax que ne
Tout le monde sait comment ça se passe. Dégg nga, heure boo xëyee xoolal une bi rek.
Moom lii.
Ñoom ñi journal bi bokkoon na ci journal yi correct épinglé woon ci affaire Ablaye Sylla. Am na xëy rek gis waa ji jël benn photo léegi sax lañu Waa jël benn photo rek nga gis journal, nga gis même titre bi.
Abdoulaye Sylla mel homme d'affaires. Waaw.
Suivre sama regard. Waaw, c'est-à-dire que lu ko, mais c'est-à-dire am loo xam ne dafa ñaaw sax nga di ko bind, nga xalaat lii bu génnee say naataango journaliste dinañ ko.
Ndax Modou Amadou Ba mi ngi koy wax, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi dañ ne dissolution assemblée bi daf leen a bett, maanaam élection anticipée bi daf leen a bett.
Kan la bett?
Léegi ñoom dañuy bañ tamit élection locale yi bettaat leen. Moo tax moom Babacar Dione maanaam di àddu ci lii pour que gouvernement bi mën a réagir, pour ñu mën a xam ñoom ban côté la ñu toogee.
Ñu ngi voté LFI, loi de finances initiale bi. Da nga cee gis ministre de l'Intérieur ñu voté ko budget pour élection municipale.
Gisuma ko fa de.
Xam nga ñoom ñi ngi laajte élection législative yi, nguur gi nañ ñu wax fan lañu jëlee xaalis bi ñu ko defaree.
Waaw.
Parce que réew noonu lay doxee. Kon nguur gi bu prévoir woon def élection ci biir année bii nii, day dem Da koy inclure ci budget bi pour ñu voté ko, pour ñu xam ne année bi dañuy def élection.
Waaw, surtout en 2025.
Ana urgence te yow Diomaye bu ko neexoon tey jii nii mu lancé ay audit jox ci mairie yi, mairie yi bu ci def na ko su ñu def fa délégation spéciale. Dañuy wuti élection.
Te boobu gën a yomb.
Élection municipale, c'est que ndeyaa gis nga man élection municipale, wallaay dama gisul impact politiquement bi, dama ko gisul. Diomaye ñoo jël réew mi, non?
Élection gox la de.
Ñoo jël réew mi. 2022 ñaata maire la ñu am?
2022 ñoom waa Pastef wala?
Waa opposition bi.
Opposition bi.
Ñaata maire la ñu am?
Bëriwul de. Xaaj bi yëpp ñee ñoo ko jël.
Sur les 500 et quelques communes ñi la ñoo jël 500 yi daanaka tuuti lañ leen bàyyi.
Dëgg fa neex Yàlla, benn Bokk Yaakaar moo jël lépp.
Ban est-ce que tere na Diomaye mu jël nguur gi en nangam? C'est que da ngay xam fi mu ñu bëgg a yóbbu rek nga xam.
Et pourtant terewul Diomaye am. Li mu Terewul tamit élection législative ñu am lu ñu am.
Non, dégg li ma la wax xanaa. Dégg li muy wax ni du dëgg.
Te maire yooyu soo ñoo dem jàppale Pastef.
Waaye dégg li ma la wax.
Waaw, moom lii la mooy jubluwaay bi kon.
Yàq rek, yàq rek, nekk ci ginnaaw ñu lay bind loo ngay bind rek, loolu kese la. Nekk ci ay ni nekk fii heure boo maanaam journal am na journaux yoo xam ne ndeyaa duñ bind mukk li ñu xalaat. Nit ci guddi gi leen nit di woo rek ne leen yónnee leen ne leen ñu bind suba, boole ko transfert ba ñu topp. Boo xëyee da nga koy gis ba nga wuy ma, man maa la wax na la. Bu fekkee bëgg ngaa def une journal bii. Yow kay mun naa wax ne nga def booy xëy ñu gis sa photo ndeyaa la chroniqueuse nangam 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 nangam.
Babacar Dione.
Voilà.
Ay baat lii la kon.
Qui paye commande fii xamante ne ñu ndeyaa fii dara dafay mën.
Daa mel ni am na ku ma dégg ñu ne encre bi am na.
Waaye dégg loolu li ma la wax et puis ah vraiment c'est que gis nga ndeyaa nit da ngay am fooy toll. Sa dignité daf la war a permettre.
Voilà, surtout boo nekkee booy.
Mun naa D'accord, mun naa d'accord nga nekk journaliste ànduloo ak politique gu état bi. Ngay def sa liggéey di ko teg ci yoon. Mais comment est-ce qu'un journaliste peut sortir benn une bind ci loo xam ne yow leer na li ngay bind du dëgg? En plus tu n'oses même pas affirmer ko.
Ah, oré oré.
Oré oré, point d'interrogation.
Voilà.
Da nga ne suba tey bu ñu la convoqué woon nga ne.
Damay laaj.
C'est des questions que je pose.
Waaw.
Léegi après yow nga ne da nga war a ñëw informer nit ñi.
Waaw, moom léegi kan mooy tontu li?
Kan mooy?
Kan moo koy tontu?
Ay tontu politique ngay def comme ni Amadou Ba def, tu fais un post Facebook nga tontu mu jeex.
Te moom
Comme ñun ni ñuy def ni tamit on ñu éclairer Sénégalais.
Te moom moo ñu war a wala moom moo war a informer les Sénégalais.
Xam ne ki ko bind amul benn crédibilité pour wax Amu ko.
Voilà, doy na waar
Am na ñoo xam ne am na journaux yoo xam ne du ma jëlee ci ñoom xibaar mukk. Mun nañ am nag xibaar ci benn wàll bi nga xam ne ñoom la ñuy lëngool. Ndax bi fi Idrissa Seck demee ci Ousmane Sonko, moom moo ko njëkk a bind.
Moom lii quotidien.
Moo ko njëkk a Waaw, moo ko njëkk a bind.
Moom Babacar Dione.
Mais bu loolu et puis boo suivre ay chronique am, C'est-à-dire que moom xam naa ne ñi war a dem xooli xolam tamit dina bokk affaire cardiaque yi, maladie cardiovasculaire yi, xam nañu koy waxee noonu. Dina bokk parce que moom buy wax da ngay sentir ne kii moom vraiment ça ne va pas. Sentir vraiment ça ne va pas.
Voilà.
Noonu daal du référence ci suñu métier et puis lu ko neex na bind.
Moom daal ma ngay bind.
Waaw.
Ma ngay xaatim.
Commerçant la rek.
Moom Babacar Dione li quotidien. Voilà, Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Lii nag nekkoon actualité yi nga xam ne moom moo gën a fës. Am mbégte lool nag, wax dëgg fa neex Yàlla, ndax xalaat yi rafet na lool, macha Allah.
Waaw, c'est un plaisir partagé. Yaakaar naa bu amee lu dëng ñu ngi koy tuub. Waxtaan moo dem na dafay am lu baax ak lu kii.
Lu safaan.
Voilà, mais j'espère que ñi ñu doon seetaan, li ñu wax doy na leen. Et que réew mi day continuer di dem, incha Allahu rabbi. Nguur gi ñu ngi doxal, ñu ngi ci plénière bi la ñu war a wote nii.
Voilà waay.
Premier ministre Ousmane Sonko dina dem le 27.
Le 27, incha Allah.
DPG bi. Voilà, bu ñu jógee ci DPG bi, bu ñuy ñëwaat fii, incha Allah, dinañu yor document bu dëgër boo xam ne voilà dinañ ci mën a commenter.
Effectivement.
Par rapport ak fi ñu jëm ak malgré référence bi leer na. Mais quand même dañ koy soumettre au débat député, dinañ laaj, dinañ wax, moom dina wax. Et que mu nekk benn journée de marathon boo xam ne vraiment c'est Voilà, Sénégal dinañ ci découvrir lu bari.
Bu am solo.
Di jox gars yi daje lundi, incha Allah.
Lundi, incha Allah.
Ci partage beeg j'aime yi. Voilà, lundi incha Allah ñu ñëwaat fi ci kàttanu Borom bi, andiwaat suñu xalaat ci réew mi ni muy doxee.
Dëgg la, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi doon ñu bàyyi xel ci Solution TV, di jaajëfal waa régie ki ci mel ni rek Serigne Fallou Goumbala, Cheikhouna, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, Abdou Toblay Diallo, képp koo xam ne rek ak Baye Assane Mesere aussi tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, képp koo xam ne yaa ngi fii ci biir Solution TV, di leen jox xarit daje ni ki lundi prochain bu 20h jotee ak yeneen chronique yi nga xam ne rek mu naa ci ànd ak Modou Diouf. D'ici là, portez-vous bien.